الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صاحب سبيل الحق والهدى، سبحانه الذي كلامه القرآن وأوحاه على عبده وبلغه عبده الصادق الأمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokk yi, ginnaaw bi nu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci ki mu tànn te yónni ko ci nun, mu xatmu nubuwa, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal jëwrinam ji Mawlana Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasul. Noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaar, di leen masawu ci coono yi ngeen toggoo, te cofeel rekk laytaay ko, ndax nit léegi-léegi mu bëgg lu koy lor, waaye bëgg ga dana faral di tax sax mu di ca dem donte day loru. Boo ko weddee, xoolal ci ki taqoo ak dorog te ko ba ak bëgg ma ko ci yóbbu, donte xam na ne day lor. Kon bëgg lu am solo la, kon kuy bëgg, bëggal lu baax. Kon nag seen cofeel moo leen xiir ci coono yi ngeen toggoo ci jataay bu yàgg bi, li mi metti metti, bëgg gi ngeen bëgg seen boroom, bëgg gi ngeen bëgg lu baax, te xam ne ci Yàlla rekk lañ leen woo ak mbaax, ngeen ñëw wuy si. Moo tax li ngeen di toggoo ci coono day mel ne sax yëgu leen ko. Waaye nun ñi nga xam ne noonu it dañoo woo ngir Yàlla nu wuy si, ñi ci ëpp dégg ne danañ wuy si wooteeb Yàlla bi fii, te Yàlla def cofeel suñ digg ak ñoom, ñu ne daan fi dàkk. Dàkk googu tamit dara warulu ko, ndax bu fekkee ne ay dara laa tudd rek, boo duggee ci biir sërif ga danga fa fekk ñu ko sant. Bu dee Mbakke laa sant tamit, boo duggee ci biir dëkk bi da nga fi dégg ñu sant Mbakke. Su dee am ndaje tamit, ndaje yaa ngi fi, yii yu àddina la, yii ci Yàlla la la jëmee, ndax Tuuba léegi ndaje politique yi daf fi am. Kon kullu xisbin bi ma ladayhim farixuuna, kon kuréel gu nekk am na lu koy animé, am na lu ko tax di jóg. Kon nag yéen li leen animé mooy kàddug Yàlla, li leen di animé mooy mbaax, li leen di animé mooy direction bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa joxoñ, te xam ne bu ñu fa jaaree daañu daje ngërëmal Yàlla. Looloo tax ngeen bàyyi seen yitte. Di sant ñi woote woote bi, di waa gox bi. Soxna si wax na lépp, soxna Sare wax na lépp. Bi ñu ñëw fii, maa ngi koy wax sëñ Fallou Bousso rek ci otoom, ndax comme nuyuloon nañ ma kilifa yi, moo tax ma tàyyee jaaraat ci tur yi, ndax mbooloo mi sëñ Mamor présenté na leen présenté bu moo gën a matale sax man ni ma ko bëggoon a waxee. Maa ngi wax sëñ Fallou Bousso bi ñu ñëw, ma ne ko bi may tabax kër gi ñu tàmbali ko, dama doon gis ne bu ñu fi nekkee xale yi dañuy football, waaye su ma leen boole woon ak taalibe yi wala jëwriñ ñu ñëw yuuxu leen wala ñu dal ci seen kaw, li ma bëgg ci ñoom duma ko am. Moo tax dama leen a bàyyi ñu doon football, ma taxaw ci balcon mel ne lu leen di seetaan rek. Ñoom it dañ naan kon naqariwut sëñ bi, naam naqariw ma, ndax loo am pexe warulaa naqari. Moo tax fi mu toll Yàlla moom it dara naqariwu ko, déedéet, Yàlla dara naqariwu ko, waaw, da ci am pexe. Moo tax li ñuy def fii yëpp day danaa innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Moo tax moom sonn ci, am nañu pexe. Moo tax yonent bi nga xam ne léeg-léegi sax mu xaw a bëgg a dem ak fugg, mu ne ko darni wa man xalaqtu wahida.
Wa ja'altu lahu maalan mamduuda wa banina wa shuhuda. Kon nu nit am nañu tawféex ju ñu Yàlla defal ci ay stratégiyaat yoo xam ni mën nañ ko am ak mawisa xasana, te loolu la ñu Borom bi subhanahu wa taala digal: ad'u ila sabili rabbika, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawizati al xasana wa jadilhum billati hiya ahsan. Ma dem ak ñoom rek ci al axlaaqul muhammadiya, muy xuluqin azim rek, wa innaka la ala xuluqin azim, makaarimul axlaaq. Ñuy jëflenteeg ñoom, di lenqenteeg ñoom ba far ma sànni Maxtaar mi ci seen biir, ne ko del wax ak ñoom ne leen niñ def ba am kuréel guy football fii ci biir Touba te xam ne sëñ baa ngi koy aaye, est-ce que mënuñ cee boole kuréel goo xam ne dañu mën a jàng xam-xam ak di kuréel xasida sëñ Touba yi? Ah, ñu koy bëgg di ñëw ndànk-ndànk, ngay waxtaan ak ñoom. Dem na ba ñoom loolu ñuy wax mbaax, man mii leen ko doon teete, xam naa ne man gënatuma leen a baax ñoom ñii. Déedéet, mbaax genn la rek. Nit boo xasee ba teete ko ci njub, mu nangoo jaamu Yàlla, sàmm cër yi nga xam ne da leen a war a sàmm, tegu ci fi mu war a tege, mën na laa def kilifaam. Waaye bu fekkee ne li Yàlla digle lépp ma nga ca, te li Yàlla tere kenn seenu ko ja, kooku sëñ bi neexatut a gën. Kon taalibe bi ak sëriñ bi nawle lañ yu ànd dox jëm ci mbaax. Sëriñ bi sax bu fekkee ne fa mu war a jaar jaaru fa, bu taalibe bi pëstee foo, ab soññi lay doon ci kilifaam. Kon kenn gënatu leen a baax, ndax bu dee ñu ngi jàng xasida sëriñ bi, boole kook di yër seeni farata ba xam ko, di ko def ba noppi, toll ci âge bi ñu toll ak jamono jeeg fi mu toll ak ni mu rëbee, ñuy luqati di luqati bay wax ni ngóor jigéen ak yooyu sax am na ci yu commencé di feeñ ci environnement bi. Moo lay wan ne léegi mbir yi jërul di xool environnement. Kenn ku ci nekk na defaru, defar njabootam, defar goxam. Loolooy defar dëkk. Bu dëkk yi defaroo, réew mi defaru. Kon dafay tàmbali ci kër yi, te yar bi ñu yaree ci kër yi dafay tàmbalee ci ñi ñi dugal ci kër yi ak ñi ñu àndal ci kër yi. Ndaw ñi ngi koy yar ci bi ñu takk ndey ja wala bi ndey ji sëy ak baay bi. Ki mu sëyal ci góor kan la, ki mu sëyal ci jigéen kan la. Bi ñu noppee, doom ji leen Yàlla jox, niñ koy teetee ci biir kër gi numu ak yan orientation la am, ndax teete nañ ko ci diine. Léegi sëñ Mamor, dama dégg bi mu nuyoo mu wax ci tàmbaleem yonent bi fi mu jaar ak ñun ci liimaan, ak fi mu jaar ak ñun ci lislaam, ak fi mu jaar ak ñun ci ihsaan. Kon ndaw li boo ko teetee, jaarale ko ci yoon yooyu, yar ko yar bu baax, su demee ba majeur tabliq, am at ya ay waajuram am, dafay am tànn gu rafet. Muy bu gisatee yoon bu baax ak yoonu safaan, dafay am détermination, day mën a tànn lim bëgg. Am na ñoo xam ne bu ñu jógee ci yenn environnement yi, comme nun ñi nga xam ne ay kaw-kaw lañ, loolu la ñuy woowee nun ñi dëkk ay boori Tuuba ak ay Daaru, nun ay kaw-kaw lañu. Waaye nun jógee ci kaw gi, bu ñu demee ci dëkk yooyu ñuy wax ne ay dëkki teeru lañu, nun warunoo tax a complexé. Moo tax sëriñ bi nee na: laysa yujibu sawaadul jismi safaatal fata wa suu al fahmi. Te nun li ñu roy ci dëkk yooyu mi ngi jógee ci Occident, ak Occident lay jógee, ci occidentaux yi fa la melo yooyu di jógee, di rogalaat, di tàbbi ci dëkki teeru yi. Ñun bu ñu demee fii di ko roy, ndax anna sababa yuqalliduuna alxarba fi kulli shay min xaysu tadqin wal idmaan wal ixtisaab wa xayru salik. Daanaka Occident rek la ñu roy ci tux ak naan ak ay góor jigéen ak yëfi dof yoo xam ne kenn xamut yu mu doon, ak ñàkk jom ak ñàkk fayda. Nit buñ ko yaree, jàngal ko tànn, dafay xam ni mi tànnee, am droit tamit ci tànn, ba noppi di seexloo ko sib ak a daw ak a moytu, tey jëfandikoo xel, ndax Yàlla dafa jox nit cadeau bu rëy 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 muy xel. Ñi nga xam ne dañoo def li ñuy wax Faqdul wax yi nga xam ne daanaka amuñu yëg ci seen bopp, nga xam ne ay ñoom la ñuy woowee dof. Dof du caageenu rek kiñ seen ci mbalit mi muy lekk, parce que même kooku saa bu xëyee ba jant bi di so, mi ngi dox ci lu ko amal njariñ. Mi ngi def bu xiifee di xool nu mu def ba lekk, su maree xool nu muy def ba naan, bu sonnee xool nu muy def ba noppaliku, bu bëggee nelaw xool nu mu def ba gis fu mu récupérer. Amul xaalis, mais dana for ci ay sagar ba sàng aw yaramam, mu mën a aaru ci naaj wi wala ci liw bi wala ci ngelaw li. Kooku la ñu wax ne amul xel, dof la. Mais léegi-léegi nga gis dof boo xam ne ci biir nit ñi la nekk, day jàng ba ne ar yori diplôme, mën a solu ba rafet, mën a sàppe, ñu naan ko sapeur la. Waaw, mooy ñu gars yoo xam dañuy sàppe rek, foo leen fekk di cacher ay couleur, xam ay verre yu bees, xam dàll yu bees, xam ay vêtements yu bees, mën a sañse. Kooku lañu ne nit la. Te bu fekkee ne munta tànn tànnuk nit, li sëñ Xaadim di wax ne ulaayika kal an'am bal hum adallu ulaayika humul xaafiluun. Ndax lan? Lahum uyunun laa yubsiruuna biha wa lahum azaanun laa yasmauna biha ulaayika kal an'am. Ndax bët yi yor xool la leen jariñ, mais gisuñu. Nopp yi ñi ngi ciy dégg, mais amuñu dégg-dégg. Te li Yàlla bëggoon ci ñoom mooy ñuy xool di gis ba noppi am gis-gis ci li ñuy gis, am nopp ci li ñuy dégg, waaye ñu am dégg-dégg ci liñ dégg. Bu ñu noppee nag xam-xam da cay jugee. Moo tax borom bi bu wax toujours danaa inna samaa wal basara wal fuaad. Bu nee samaa xabar la, basar dalal la, fuaad yaqin la. Yaqin boobu shahaada la, parce que fuaad boobu ñii dañu wax ne xol la, waaye fuaad boobu da nga ko yóbbu ci xel. Kon nit li ngay dégg di ko gis da nga ko war di analyser, di ko togg, di xam lan moo ci ne ci mbaax ak lu ci nekk ci càggante. Dëkk bi ñu ne ki ko sanc da doon tarbiya ka yar. Xoolal dëkk bi léegi, yar fi ni mu jafee. Day dem ba ki yor kàddu dëkk bi pour mu addu mettre nit ñi ci menn mbedd ak wax leen li mu bëgg ñu def ko jafe. Loolu li ko waral moom mooy démission bi am ci kilifa yi, tàmbale ci waajur yi ak ñi ñuy woowee ay guide religieux, ñu démissionné ci nit ñi. Kenn xalaatatul jël sa doom naan yaa ngi yóbbu kër sëñ ba mu tarbiyu. Li ko waral mooy mën nga faa nekk tarbiyu, waaye léegi-léegi boo fa jógee da nga dul am métier, te àddina danoo jaay boppam. Ndax ñi daan jóge ci daaray tarbiya yooyu ñi ngi daan am luñ mën a jàpp, te lu jamono yàqu-yàqu du leen yàq ñoom, du yàq seen jikko, du yàq seen barab ak seen njaboot. Mais problème bi mooy bu ñu jógee ci daaray tarbiya yi dañ dul am lu leen doy ci koom-koom yi àddina yi. Su ko defee bu ñu leen xëllantoo koom-koom yi àddina, ñoom boo léegi dañuy ragale yóbbu seen doom ci feñ jaar ndax du am àddina. Daggu googu ñuy daggu àddina ak di daw di ko wuti ba fàtte tarbiya, ci la ñu xam ne njàng yépp ci àddina dañ ciy boolee lu tudd éducation. Moo tax dañuy wax ministère de l'enseignement et de l'éducation. Léegi booy xool éducation dañu ko bàyyi complètement, léegi dañuy enseigner. École bi jàngale moo fi am, mais yar amatul, parce que leçon de morale yi ñu daan jox nit pour yar ko sax intéressé tu leen. Léegi ay matière lañ lay jox, examen ñëw, nga ñëw rek ñu laaj la nga tontu, ñu xool lan lañ lay may ci ay points, pare nañ ci. Après BFEM nga jëm wala bac nga jëm, buñ délibéré pare nañ ci. Université soo fa demee contrôle yi war a am amatul, ndax léegi drogue beeg yépp dugg na fa, ay puff, ay TikTok, ay lan, ay crack ak lu ne élèves yaa ngi koy laal, ay singom yoo xam ne day am drogue ci biir, ay tàngal yoo xam ne day am drogue ci biir. Te yooyu tey jii bu dugg, am na xale yu ñëwoon fii ci biñ ne ginnaaw suba la màggal, may waxtaan ak ñoom fii, ñu ne ma ay nit ñoom ñoo leen di jaay ay pof fii ci biir Touba. Waaw, fii lañ koy jaay ci dëkk bi, di ko fi jaay.
Xale yi di ko branché comme portable, di ko jël, di ko manque, di mandi, te ñu koy jaay ñi ngi fi. Léegi loolu moo tax ma ne démission bi am ci éducation bi moo tax. Waaye bu fekkee ne ndaw li bi mu jugee ci école bi wala mu jugee ci daara ji, ñu ngi koy yóbbu foo xam ne dañu ko fay tarbiya, tarbiya ruuxaaniya, maam fexe ba tëskiye ko, ndax xadd aflaha man zakkaha, bakkan lay wax de, wa xadd xaaba man dasaaha. Bakkan boobu képp koo xam ne sellal na ko rek mucc na, mais bakkan boobu ku ko bàyyi mu booy wala nga bàyyi ko rek mu nëngi faawoo, tilimal nga ko, taqal nga ko, salteel nga ko. Te bakkan boobu bu xasee yàqu rek dana yàqu xol ba. Te li anna fi l insani mudga isa salahat salaha al jasadu kulluha wa isa fasadat fasada al jasadu kulluha ala wa hiya al qalb. Yonent bi ne woon na benn lumba ngi ci nit, bu yàqoo léppam yàqu na, bu defaroo léppam defaru na. Lumbu woowee mu ne mooy xol. Nit ñi dañ leen daan tëskiya. Fi mu toll vocabulaire yooyu sax boo toogee léegi nga di ko waxtaanee léegi nii, dañ naan kii li muy wax lu mu doon. Te taw tasawuf, soufisme, aw yoon la woo xam ni gaa yu baax yépp ci leen jaar pour teete seen bopp, defar seen bakkan yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xalawaat yi mu daan def, di dem ci xaarul Xeraa, di fa dugg, di fa lëlu, di fa beru, lu mu ci jublu? Yàqu-yàqu yi jamono, te moom mu bëgg a wéet ak boroomam. Xanaa doonee ma 39 ans yooyu yëpp yonent bi da koo nekk, xanaa ci musulmaan yi la doon dox? Déedéet, yonent bi gindikoon na ci boroomam yàgg na, ndax moom ba muy doon lim doon, wa aadamu baynal maa'i wa tiini yan jëli, wa aadamu baynal maa'i wa tiini yan jëli. Kon kooku doone ma yonent bi bi mu amee 40 ans la Yàlla doog a révélé mes ne ko yow nubuwa gaa ngi, messager de Dieu nga. Kon yonent bi mi ngi doog a xam mbootum l'islam à l'âge de 40 ans. Kon da nga naan li tàmbalee 39 ans ba bi muy am un an, yonent bi kon mbóot mi ñuy wax nekkul ci moom. Te loolu bu nekkul ci moom, xaqiqatu muhammadiya day fàddu, xaqiqa bi day fàddu. Xanaa doone ma yonent bi jamono boobu ci jahiliya la ne woon? Déedéet, Yàlla gindi na ko yàgg na, Yàlla gindi na ko yàgg na. Góor Yàlla yi foofu lañ doon jaar ak seen ñoñ ñi di leen tarbiya. Moo tax Sëñ Tuuba nee na yuwasilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin walaw abqa kama axna. Xam nga xalawaat yooyu doon am, Sëñ Tuuba dafa amaat méthode, ndax xam na ne yoonu sufiyanke yi mooy lëlu. Waaye lii Sëñ Xaadim doon wax, boo bëggee nekk maa u jaar yi, muy ndox muy daw, mënoo nekk ci xalawaat yi, ndax boo nekkee ci xalawaat yi fi jamono bii toll ak inxiraaf bi, njaboot gu bari dañuy fay, te lëlu moo leen di fayloo. Lëlu googu ngay lëlu pour yow la, du pour nit ñi. Moo tax lëlu munta ñàkk. Loolu sëñ bi naan in tastaqili naasa bil xalwa fastaqil anta bil xalaayiqi. Moo tax mu ne yuwasilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin. Bila xalwatin jooju bul defee ne Sëñ Tuubaa da ne duutoo dugg xalwa. Non, da ngay dugg xalwa, da ngay nekk kaana bayna naasi fi zahiri wa fi batini ma Allah. Loolu mooy bila xalwa. Bila xalwa mooy yaa ngi ci biir nit ñi, téel la, mais l'esprit n'est pas là. Yaa ngi fi, mais yow sa conscience, sa xol, sa ruux, sa sirru, sa bakkan, sa lépp mi ngi teewlu màggug Yàlla subhanahu wa taala. Kooku kaana huna fa zahaba, yaa ngi ci biir nit ñi te fekk effacé wu nga, yaa ngi nekk ci xadratul ilahiya bi, yaa ngi nekk ci xadratul kursi yi. Loolu mooy yuwasilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin. Nee na jërul tëji néeg, mën naa laa teg ci yoon nga yegg ci Yàlla te du tee nga mën a jaxasoog nit ñi. Moo tax kii daw jaxasoog nit ñi, kooku amul xaalu ma un jaar. Loolu mu naan wam nun ahlahu bil ma in jaar jooju sëñ Xaadim wax léegi, ndox muy daw, sallim minal fujaari wam nun ahlahu bi ma in jaari ca faw say ni dégg nga ma un jaar. Kon munta ñàkk muy daw ak a dox. Wax gis naa léegi nga tudd te jëlli, ñu bari dañuy jaawale même te jëlli ak tanaasuxul arwaax. Tanaasuxul arwaax mooy ñu ne yow mii sa dund gii ngay dund, dunduk Matar Njaay moom ngay dund nii. Loolu mooy tanaasuxul arwaax. Te jëlli loolu feeñu waay la, Dañuy wax naan tanaasuxul arwaax, loolu mooy réincarnation, loolu mooy tanaasuxul arwaax. Tajalli nag loolu mooy réaction. Réaction ak réincarnation du benn. Réaction mi ngi mel ne nga jël xeer bi rek dóor fee mu ne kàng, nga xam ne kàng ji nga dégg ak bruit bi ak toj-toj ba nga fa seen xeer ba fa dal moo ko waral. Tajalli ngi noonu, bokkut ak réincarnation ñu naan diw bii moo doon diw ak ruuxuk diw lay doxee. Loolu mooy tanaasuxul arwaax. Ku ne tajalli amul tamit da ngaa demul ci amar kii suratul Araf. Waaw, falama tajalla rabbuhu lil jabali jaalahu dakka. Tajalli mooy lan? Tajalli mooy baana wa zahara. Tajalla, baana wa zahara, la rek la. Isa tajalla, waaw, isa tajalla wa layli isa yaxsa wa nahaari isa tajalla. Te loolu waat yooyu muy waat noonu foofu ci xëy bu lay waat ak ci shahada. Waaw, ci zahir ak baatin la waate foofu. Mooy waduxaa, giñ naa ci saahiru shahada, wa layli ma giiñaat ci baatinu xaybu, isa tajalla, bu fekkee ne nekk na amiq. Waaw, amiq. Mu ne ko maa wadaaka rabbuka wa maa xalla wala al axiratu xayrun laka min al ula. Danaa la jëlee ci martaba bii sànniwaat la ci martaba mu gën a kawe. Wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Danaa la yeb yóbbu nag ci xaalu tumaniina, nga taxaw nag am maqaama boo xam ne rida la, maqaama rida. Wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Alam yajidka yatiman, xol bi ndax dikkee wuñu ko woon mu ŋar ñàkkuk leer, loolu jirim la taxawee. Faawa wajadaka daalan, leer gi gindikoogu la woon, kon da nga réer. Wajadaka ailan fa aghnaa, loolu koom la, richesse la, kon da ngaa ñàkkoon bi ci mbóot moomu tàbbeegut. Kon nag famal yatiima fala taqhar, boo gisaatee keneen ku di jirim ci Yàlla, na nga ko sol leer gi. Wa ma bi ni'mati rabbika wa ma saa'ila fala tanhar, bu keneen ñëwaatee di la laaj dëgg gi nga yor, jox ko ko. Wa ma bi ni'mati rabbika, mbooti maarifa yi nag dee ko waxtaane bi maanaam nubuwa gi, ndax li ñuy wax boo ko dee toj di wax, xëy na yow yaa ngi waxee ci côté irfan, irfan. Waaye li Sëriñ Xaadim wax dafa am al wahyu al mutlaq, wala boog nga ne al wahyul mutlaq ak al wahyul ilham. Wahyul ilham yi loolu wali yi ñoo ko moom. Fa awhaynaa ila ummi Muusa, Muusa ndax yonent la? Waaw. Isa ndax ndeyam yonent la? Duñ yonent, mais al wahyul ilham dañ am. Bokkut ak wahyu bi nga xam ne mooy rot ci anbiya yi ak ñi Yàlla solo. Kon li am solo ci ndaw ñi, li may wax rek mooy fawu tarbiya. Aanal awaan, aanal awaan li nujaddida al himam li rujuu ila ma kaana alayhi salafuna salih. Nun buñ ne salaf rek, buñ téye Sëñ Tuubaa doy na. Aanal awaan li nujaddida al himam li rujuu ila ma kaana alayhi salafuna salih min axlaaqin xamida wa mahadu lana tariqa wa dalluna ala alxayr. Du ma ne faatal awaan de, aanal awaan, aanal awaan, il est l'heure, il est l'heure, il est l'heure. Ñu taxaw. Sëñ Cheikh Soy daf ma mas ni ay dara ma ne Mbakke, mu ne nun nooy màggati yoon wi, waaye léegi yéenay magi yoon wi. Wax na dëgg. Bi ñuy exilé sëñ Touba à l'âge de 40 ans, booba Thierno Birahim a ngi toog tee yoon wi à l'âge de 30 ans. Man ëppal naa 30 ans, ëppal naa 40 ans. Kon man du ma màggatum yoon wi, waaye magum yoon wi la. Kon li ñu war a wax ci yoon wi, nun noo koy wax. Duñ toog kenn duñu ko waxal, duñ toog kenn duñu ko waxal. Yéen ñii tamit âge bii ngeen am, ñi ngeen di dégg ñu naan mag ña bu njëkk, comme Serigne Touba bi ñu koy exilé mi ngi am 40 ans, Thierno am 30 ans. Waaye li jiitu loolu, kon ñu toppoon Serigne Touba ñaata at lañ amoon? Mooy kon seen masque yi. Te koo fi dégg mu ne day passé temps pour lan? Yow yaa ngi passé temps te maîtriser woo temps. Temps dañ koy maîtriser, te amul benn jaam bu Yàlla sàkk mu am maîtrise ci temps, kenn mënu ko. Kon li baax mooy sa temps bi nga yor, nga xool ci lan nga ko sacrifier, ci lan nga ko def. Nun ñi nandete ci àddina, boo leen laajee fu ñu dëkk, dañ laa war ne la Touba, Daarul Muxti, Daaru Salaam, Daarul Xuduus, daaru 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 daaruy Serigne Touba yooyu. Ndax nun ki nu àndal, tubaab da koo jël exilé ko pendant 7 ans, delloosi ko, te munta nettali ci moom lenn lu mu salit à l'âge de 40 ans. Mu bàyyi fi à l'âge de 30 ans rakkam, bàyyi ko ci ñetti contexte. Mooy buur yi nanguwuñ mbirum Sëñ Tuubaa dem, tubaab bi nanguwuñ mbirum Sëñ Tuubaa dem, sëriñ si fi ne woon di woote ci Yàlla, ñenn ñi nanguwuñ mbirum Sëñ Tuubaa dem. Muy ñetti danger yoo xam ne ci lañ sànni Cerno à l'âge de 30 ans, mu affronté leen pendant 7 ans. Yéen xool leen rek, ku ci sa frère dénkoon appartement ak benn ennemi mu nekk ci, ngeen bokk rek benn dund ci benn immeuble, appartement bi ak bii taqaloo, soo moytuwul sonal gi mu lay sonal rek mën na laa tax a génn appartement bi. Mbaa sa frère ñëw fekk ay facture, njàngum gone yàqu, boo moytuwul sax jabaram tas ginnaawam ci un mois yim lay dénk appartement bi. 7 ans lañ dénk Thierno Birahim yoonu murit, mu am 30 ans. Yéen ñi fi nekk am ngeen 30 ans léegi. Kon est-ce que yéen da ngeen di xaar? Lu ngeen di xaar? Question bi mooy lu ngeen di xaar? Te koo fi gis fi ñu toll mi ngi naa waaye mais pa bi daf maa war a taxaw, waay pa bi daa war a wax ci man. Gis nga li sa baay yor, loolu wërsëgu sa baay la. Yow la nga cay mos, loolu tudd sa muur. Bàyyi fi sa wërsëgu baay te wuti sa wërsëg. Wërsëg wa nga jot yow, sa wërsëg da caa ne ak sa muur ak muurum keneen koo am bu ëllëgee. Yow seen kër yi du màgg mukk ci seen kër bàyyi. Te addina bi ku fi ne te nanguwoo liggéey, nanguwoo yëngutu, ay taf yëngal yi mënut a yor kër. Taf yëngal te yooyu mooy ay dóor. Dóor benn ngaaka ngay jël rek dóor ko martu, yóbbu li mu yor benn semaine, ñaari semaine après nandal nga ko, mënatoo koo dóor martu. Comme dajal nandal ko, sa liggéey day yàqu. Ñi daan dem ci dëkki naar yi di dóor martu sax, fi ñu toll seen liggéey yàqu na, ndax dóor bi daa ëpp. Lu mat 100 nit bu ñu demee dóor, daa danañ fa bàyyi 100 nandate. Boo ñëwetee koy dóor, doo dóor kenn. Koo dóor nandal nga ko, koo dóor nandal nga ko. Te fii Sénégal ñi fi doon génn di dóor yi ëpp nañ 1000. Kon xamal ne fi ñu tollu Arabie Saoudite fañ daan dóoree dóor amatu fa, ndax bu fa 1000 dóoree 1000, bàyyi nañ fa junni yi nandate yoo xam ne kenn du leen dóor ba addinay tukki. Yàlla boo xoolee ni mu bindee nit, moo lay wan ne nit ci boppam faw mu def ay xarakaat. Boo gisee ni mu yëngoo nit, boo gisee articulation yi ni mu bindoo, gis tànk yi, gis épaule yi, gis genou yi, cheville yi, maam boo toppee nit xool ni mu bindoo, da ngay xam ne nit Yàlla bind ko pour mu toog. Yàlla bu ko bindoon pour mu toog, diggante bi daf koy fermer, daf koy fixer. Diggante bi da koy fixer, mbagg yi da koy fixer, oom yi du banku, da koy fixer, da koy bàyyi mu ne jàdd mel ni ko faatu, mu wan la ne yow doonoo kuy yëngutu. Mais Yàlla ni mu sàkkee nit, faw nit daa war a yëngutu. Ni mu la bindee, faw da ngaa war a yëngutu. Nit ñi ci seen jëmmi bopp ñoo bëgg seen xel yi di leen may te seen doole du leen may. Mooy da ngay toog bàyyi kuy wutee dooleem nga di ko exploité, yow di wutee sa xel. Xam nga wutee xel moo gën a yomb, parce que ki yéeg ci garab gi di dagg mi ngi def ay effort. Nga naan ko daggal bee, daggal bee, daggal bee, mun a cëpp, nga ne ko nañ seddoo. Moom doole la doon wutee, yow ngay wutee xel. Léegi nag li yàq réew mi mooy ñiy wutee xel ñoo ëpp ñiy wutee doole. Nangootuñoo ñaq, découragé, yàkkamti, yàkkamti yi nga fi dégg yépp yàkkamti la. Da ngay dégg ñu ne diw, ñu ne waaw moom lu ko dugal ci ngóor jigéen gi, ñu naan dañ ko doon fay ak dañ koo neexal ak dañ koo dig nangam ak. Kon kooku gis nga ñàkk a mën a muñ ak ñàkk moo tax mu tey la ngorom. Xam nga sujet yi day nekk ay sujet yu tabu yoo xam dañuy defee ne kilifa diine waru ci ah kay wax ci daa baax. Daa mel ne ñoom Yàlla wax na ak ñoom ba daggal leen aw saaga. Aha waqutia mooy mu xotti di daabir mooy lan? Toogukaay gi. Yàlla neen damay xotti seen toogukaay googu. Waaw, ma xotti fi ñu toogee. Waaw, fii ku ko wax nit la ngeen xeex di. Waaw waaw waaw. Aha, Waaw. Kon sujet bi doo ko bàyyi mu nekk sujet tabou. Da ngay war di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom duggaguñ ci. Ba pare nag soññ ña ca jot a dugg, wax leen ne wa baabu laahi lam yakun murtaja. Bu ngeen reculer rek tuub, Yàlla moom buntub yërmandem bi mi ngi fi, la porte est ouverte grandement. Booy tuub, Yàlla di la jéggal, nga beesal sa yéene, tabbi ci ak njub. Man ñaata nit ñoo ñëw ci man ne ma nekkoon naa ci lu mel noonu. Waaw, ñu teete leen, teg leen ci yoon bañ génn ca di dundee seenu ñax. Kañ laa ci dala wax, yàgg na di, yàgg na, yàgg na dundee seenu ñaq. Ndax am na ci ñoo xam ne dañ leen doon nax. Am na ci ko xam bi mu ñëwee ci man dane ma tubaab bi ñu boolee doon mu yor suñu wàllu paj moo ma gëmloo woon ne ma yow yéen a gën a intelligent ci nit ñi, parce que yéen xelu góor ngeen am ak xelu jigéen. Xool loolu nga di ko xale. Bu xale bi ñëw ci kër gi day def moo gën a yeewu ndeyam ak baayam. Te yooyu franc-maçon yeeg ñépp dañ cee dugg di gëmloo nit ñi ne dañ leen di jaarale ci ay yoon yu ngeen di mën a amee addina. Waaye sëñ bi, luy addina? Yàlla nee nanu, yonent bi nee na laa tasubbu dahr, laa tasubbu dahr, bu leen ŋaññi jamono, fay na la huwa dahr, Yàlla mooy jamono. Kon jamono duñ ko ŋàññi, jubluñoo ŋàññi jamono. Maam addina ni muy def nitam moo ma tax xam. Da ngay judd ci néew doole, mu jox la kattan, nga defee ne dala koo may, fekk dala ko abal. Parce que boo xoolee sa maam ji nga romb ci buntu kër gi avant ngay génn te munta yëngal benn cër, yow boo baj bajee war ngaa xam ne sa kattan gi luñ la abal la, du luñ la may. Addina mi ngay jaamoo ko dagu, loo ci am mbubb lay jar, loo ci am kër lay jar, loo ci am warwaay lay jar. Yii yépp di tax nit ñi di daw, loo ci am balaa def ak yow 10 ans wala 15 ans commencé dégradé wu, du mel na meloon. Bu dee da nga peinture, nga peinturaat kër gi. Bu dee mbubb mi day xewi wala mu ràpp wala mu xotti, munta ñàkk. Bu dee yow sa jëmmi bopp, boo xasee ba jël voyage da ngay dem rek, amatul dëpp. Fi mu toll, sëñ Mamor mii bu xoolee 20 at ci ginnaaw amul woon bijaaw, mi nga am bijaaw. Te lu mu gën a avancé, bijaaw bi gën di avancé, du taxaw. Te tóortóor la, tóortóor la. Ah waaw, bu mu ñorogoon léegi kay moom kay tóortóor la, waaye bu mu ñorogoon, waaw, bu mu ñorogoon moom kay nay tóortóor rek. Waaw, tóortóor la, tóortóor la. Te toujours mi ngi lay def ay signal, di la rappeler à l'ordre, di la wax ne bàyyil xel, bàyyil xel, bàyyil xel. Ngay dem ba yàgg ngay man loo xam ne bi nga koy man say at gën naa néew, ngay gën a avancé di tële la nga mënoon, commencé di perdre mémoire, di commencé di fàtte, sa vision di commencé di naqari. Boo demee ci liirkat yi léegi, ku ci takkut ay téere sax, lunette sax doo liir. Nga commencé di jug, ñu lay may loxo, ngay dox dox bu naqari. Mënoon a lekk lool, sa appétit commencé coupé, di wàññiku, ngay lekk lu yem, mbaa boo forcé ba lekk mu yeex a rees. Xoolal àddina sëñ bi. Te kat bu jaaree nit ki fii, lu mu yàgg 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 rek mu mujj ak nit ñi, mbaa jàmm nga fanaane. Waaw, mbaa jàmm nga fanaane. Ñi lay ba ci kër gi, saa bu ñu xëyee day defee ne doo yeewu suba. Bu ñëwee, première question: mbaa jàmm nga fanaane? Bu fekkee ne daa xëy dem tamit, bu ñëwee: mbaa jàmm nga yandoo? Parce que aqrabu wa adha wa amar yaati waxtatan, kenn munu ca mucc. Ma yaqul insaan yawma izin ayna al mafar. Waaye mooy kenn mënu cee mucc de, kenn mënu cee mucc. Léegi nag yii bu ñu ko xamee, duñ ne yotto rek ci biir kër yi ne duñ xëy liggéey yi. Waaye nag dañuy xëy di liggéey, sàkk lu lew. Bu nu ko amee tamit, seet lu Yàlla gërëm ñu di ko ca def.
Bu nu wutee tamit te amuñu la ñu amut, ñu muñ ko ngir Yàlla. Duñ yàkkamti bay dugg ci ay association des malfaiteurs, wala ñuy dugg ci ay lobby, wala ñuy dugg ci association yoo xam ne diamétralement opposé ak sa diine, diamétralement opposé ak njàngaleem Cheikhul Khadim. Dégg naa xale bi léegi mu di ko wax, loolu bind naa ko mat na 20 at ak nangam ci ginnaaw. Je tends ma main à tous les fidèles sans exception dans cette noble mission pour aider les jeunes à connaître les préceptes de l'islam, à adorer Dieu, travailler pour Serigne Touba. L'homme a été créé pour être vicaire de Dieu sur terre, certes pour adorer Dieu, mais également pour marquer son propre passage sur terre. Et aussi un passage du Coran, il est dit par Dieu, tous ceux qui ne sont pas ni justes ni patients seront un perdant ici-bas et dans l'au-delà. Kon lii nuy wax du lu bees, miraaran ñu ngi koy wax, te lépp jubluwuñ ci lu dul capturer écoute nit ñi, bàyyiloo leen xel, capturer seenu dégg, attirer seen attention ci ñu xam ne Occident bi mu tabbee ci biir réew yi mel nii, seen jubluwaay yépp mooy xam ne ne diine day tënk nit, te ñoom addina bi ñuy woote mooy addina liberté. Gis nga ko léegi sax, liberté d'expression, buñ saaga kilifa ñu ne non, liberté d'expression, liberté nangam ak liberté. Kenn ku ci ne fi sa xàq ak yelleef yem, sa xàq ak yelleefu sa moroom fa la tàmbale. Waaye addina bi dafa dox jëm ci liberté. Liberté nag bu ñu nee moom moo dox jëm si ci biir addina, ñu bëgg koo jàngal ñooñu addina, dañ leen wax ne leen diine duutu leen tënk. Bu la diine tënkul nag duutoo amub yonent, bu la diine tënkut duutoo déglub saxaaba, bu la diine tënkut doo déggub taabia, doo dégg taabia taabia nag, doo dégg waman tabi'ahum ja, waman tabi'ahum doo leen dégg, doo déglu gaa yu baax yi, saalixiina yi, doo leen bàyyi xel, doo déglu tamit kenn koo xam ne dana la mala ñoddi jëmee la ci sa borom. C'est parce que dañ laa woo ci addina yi liberté. Loo gis léegi ñi ngi clash wilaya, wali yépp ñi ngi leen teg ci kaw réseau yi di leen croix ak a wax lu bon. Ñooñu dañoo déggu diine wala dégguñu jamono. Wali Yàlla yi ñoom, alaa inna awliya Allah la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Waaye gis nga, même boo clashé ñooñu, da ngay encouragé keneen ki bëggoon a clash yonent yi te amul bunt. Moo tax lan la jur? Ñi am fitu dal ci góor Yàlla yi dañoo tijji buntub attaqué yonent yi. Ñiy attaqué yonent yi dañuy ubbi buntub attaqué Yàlla. Fi mu toll dem nañ ba uluhiyatu bi la ñuy dal, waxuma nubuwatu, waxuma wilaayatu, waxuma risalatu. Ñi ngi dal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon attaqué nañ nubuwa, waaye attaqué nañ risaala. Ñi ngi dal wali yi, kon attaqué nañ wilaaya. Ñi ngi dal uluhiyatu, attaqué nañ Yàlla. Kon gis nga, ñi doon attaqué wilaaya ñoo jënd ginaar bi, mu nenub nen am cuuj, cuuj ba màgg di attaqué nubuwatu ak risaala. Moo tax fii nu toll, ñi feeñaat ci internet bi, am na ci ñoo xam ne dañuy attaqué yonent bi sallallahu alayhi wa sallam directement, yegg ci xaalub di wax ne Alxuraan du waxe Yàlla, wala iyaasu billah. Ñooña ñoom it ginaar gañ yoroon di attaqué wilaya ak risala, risala ak nubuwa, dafa nen, cuuj génn ca, moom it ginaar gamam di attaqué Yàlla. Fi ñu toll ci biir Sénégal gi ngay toog ñu naan Yàlla amut. Fii la àddina toll. Kon nag nun ñi nga xam ne dañ ñoo tënk, ñun bokkuñu ci ñi tinkiku. Ñi tinki ko mooy ñiñ xëcc jëmee leen ci liberté. Non, non, nun demuñu liberté. Ñu liberté ki ko am day dem ba yàgg mu yilif boppam, duutu am Yàlla, du amub yonent, du amub téere. Soo déggee ñuy laaj loolu ci biir bàmmeel, Borom bi subhaanahu wa taala xamoon na ne suñ doxee jëm ci liberté, suñ la nee luy sa diine, Doo ci tontu. Buñ la nee luy sa téere, doo ci tontu. Buñ la nee kuy sa boroom, doo ci tontu. Laaj yooyu doo ci tontu, c'est parce que ku am liberté yooyu duutu ko jëfandikoo. Moo tax question yooyu ñu koy posé waaju dee ji, këñ na dee na, këñ na dee na. Waaye wax naa ne foofu ba tey dee la, waaye dee gi daa tekki dund, ndax munoo dee ba pare di tontu question. Waaw, xam nga yaa ngi ubbi yeneen buntu de, waaye boo xoolee fi nit jaar lépp transcendé ci azalaat yi ba muy dem ci abadaat yi, da ngay xam ne lu ci nekk rek ak dund ak dund nga fa. Buñ nee deekoon mooy da ngay quitter monde bi, demaat ci beneen monde bu tudd alamul barzaq, min alami dunya ila alamil barzaq. Moo tax mu ne wa min waraihim barzaqun. Léegi nag baas nekk ci sa kanam, mu ne ila yawmi yubaasun. Fekk yaa ngi transcendé min alamil arwaaxi ila alami zarra, wa min alami zarrati ila alami turabi, wa min alami turabi ila alamil aslaabi, wa min alamil aslaabi ila alamil arxaami, wa min alamil arxaami ila alami dunya, wa min alami dunya ila alamil barzaqi, wa min alamil barzaqi ila alami baas, wa min alamil baas ila alamil xulud. Mu nekk neuf planètes, mooy 9 mois yi jigéen di ëmb. Waaw, kon loolu mooy li sëñ bi di kii rek. Xam nga sa gars yi ñoom ay kii lañ, dañoo xaw a nu tuddati. Maa ngi leen yónnee benn sëñ Jili mi moo ma ko yónnee. Waaw. Waaw, wa zaru zahiral ismi wa batina. Sëñ Abdou Khadir mi moo ma ko yónnee, moo ma ko yónnee. Dama ko dugal nag ci arbabu sawq bi, doon leen jox jawaab bi. Foofu Yàlla dafa wattulu bakkaar bu feeñ bi ak bakkaar bu nëbb. Léegi entre bakkaar nga am ci bu feeñ ak bu nëbb. Bu feeñ bi moom ñun ñëpp mën nañ cee teg suñ bët ne diw mii daa njaalo, moom la ñuy caw 100 yar fee, wala moom la ñuy raj mu ci barab sàngam, wala moo sàcc ñu jàpp ko. Bakkaar yooyu nga xam ne yu feeñ la, wala nga taxaw carrément def shirk wala nga def kufru, ñu gis ne def nga bakkaar, wala nga taxaw ne julleetuma wala wóoruma, ñu di la soññaat pour nga dellu si. Yooyu yu feeñ yee, waaye yu nëbbu yi, yooyu nag la sëriñ bi raxas ci nit ñi, mooy nifaax gi ak riyaa bi ak kibru gi ak ujbu. Yooyu ñooy bakkaar yi nga xam ne ñooy yu baatine yi. Ci ñooy
يقود لي ولا يقود مني إلا لمن سعت بإذن مني. يقود لي ولا يقود مني إلا لمن سعت
بإذن مني.
نفعني وبي ينفع الورى ولي قاد بالنبي سورا.
Jaajëf. Xam nga fan yi rek dégg naa ku ci doon wax sax, waaye daa desee comprendre. Li mu comprendre mooy li sëñ bi wax. Dafay wax ni man récepteur la, Yàlla moo ma def may récepteur. Bi ma Yàlla defee may récepteur ba pare, daf maa mayaat ma nekk émetteur, may émettre. Bu ko def boo comprendre, moom récepteur la, Yàlla moo koy sotti ba mu fees. Yaquudu minni, waaw, yaquudu lii wala yaquudu minni ilaa bi isni, ilaa liman seetu bi isni minni. Maanaam Yàlla mooy wammat di ma jox, waaye keneen du xëccee di amee feneen lu dul mu bàyyi ko ñëw. Mooy man récepteur la boo xam ne mbóot yi dafay ñëw di sànniku ci man, waaye bu noppee nag man maa koy émettraat. Xaw ma ñi xam récepteur ak émetteur. Ah, dafa am ñaari rôle yu muy joué moom arfaniyan. Moom Cheikhul Khadim dafay récepté di émettre. Tey am na courant bi nu muy duggee ci kër gi te jaarul ci transformateur bi, su demee ci appareil da leen di lakk. Sëñ bi nag moom moo koy jël mu nekk Des mille, des milliers, millions de kilovolts yoo xam ne degré bi muy ñëwee, bu demee ci appareil dañuy lakk. Mu sànni ko ci moom, attan na ko. Bu sànni ko ci moom ba pare, mu réglé ko. Jaam ñi, ku ci nekk la woyof ci yow, mu sànni la. Moo tax day nekk récepteur, nekk émetteur. Waaw. Ah, mooy waaw, lim boole moo bari. Moom récepteur la, émetteur la, régulateur la. Waaw, moo tax jafewut a comprendre. Yàlla nu Yàlla gën a waaw. Waaw, ah, waaw, moom ne fan yi coono yi moom ñi ngi ci, ndax xam nga maa ko gaat nga ca, maa ko gaat nga ca Sorox. May wax ba pare, ma ne fi mu toll nii, ku ñëwoon ne ma Mali, Mali, ma ne la aco far ma jógee ca rek daal di am yoonu Koumpentoum. Nga xam ne, xam nga Koumpentoum moom jege na Mali, ndax ma ngi ca boori Tamba. Ma ne maa ko doon gaat nga. Waaw, waaye bi yoon moom du ma waxaat loolu moom. Waaw, waaye nu farlu, rawatina nun ñii dëkk Touba, nun danoo am aw ñaas, dañoo amu ñaas. Ñaas wi nu am mi ngi mel ni nga am say nag bañ ñu jaawaloo, noo leen di def? Da nga leen di ñaas. Ñun dañoo ami ñaas. Gis nga ñaas wi nu am ñun, jaxasoo gaay yi, bu mu tax ñu far suñu ñaas. Ñun ay murit lañu, te ba addinay tukki ay murit lañuy doon. Te ku fi nekkal Serigne Touba, ñu jàppee ko Serigne Touba. Ndax gis nga commandant bi nekk ci brigade bi, ñu naan ko commandant Ndiaye, moo fi wuutu commandant Diouf. Commandant Diouf wuutu fi Sarr, Sarr wuutu Seck. Te toujours commandant ngay wax. Nit ñaa ngi soppi ko, mais tenue yi ak grade yi ñoo soppi ko. Moo tax ku fi toog di kooka. Moo tax nun xam nañ ne sëñ Muntaxa fi ne, Cheikh Sidi Mokhtar fi ne woon, El Hadji Bara fi nekkoon, sëñ Saliou fi nekkoon, noonu nga koy toppee ba ci Cheikhul Khadim. Ñun dañoo jàpp ne ku fi toog rek jor nga seen wiraasa, dañ lay jox war ma jooju ak wàccuwaay woowu. Commandant brigade bi CB lay tudd, moom lañ koy xoolee. Ku fi mën a nekk, nu mu tudd ak nu mu am ci melo, seetuñu loolu. Lan moo ne ci mbagg mi lañuy seet. Li ne ci mbagg mi moom la jëlee ci ki fi jógee. Bu ko takkaatee ci mbagg mi, melo mën naa wuute, waaye maqaama mi mel na lay doon. La kee sañoon da koy sañ, la kee manoon da koy man. Kon Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi ne, nun ay murid rek la ñuy doon. Am kilifa, fonk kilifa, bàyyee koog sunu bopp, bàyyee koog sunu bopp ba nopp, bàyyee koog baatam te jox ko worma. Bu nu ko defee, li bëgg lépp daanu ko am. Mais bu ñu toppee ñi nga xam ni seen yitte jëpp mooy fexe ba nit ñi ñàkk kilifa, bu ñàkkee kilifa, ñoom ñëpp a yem, ñoom ñëpp a yem. Ñaas wi nu am tañ xàmmee nu ko mooy nun foo nu fekk dañu am ay kilifa, jëfe ndigal, bàyyi tere. Nit léegi-léegi mu am wërsëg, wërsëgam sax tee ko am kilifa. Léegi-léegi nga am daraja, sa daraja teel a am kilifa. Léegi-léegi nga am aw tur mbaa nga am baat, mu yóbbu la ci ñàkk kilifa. Yàlla bu mu ñu dal. Iblis dafa nekk ci péeb Yàlla bi, yàgg fi lool. Iblis kenn mënu ko cee réeral, kenn cee réeral. Xam na xaqaayiq yépp, dara ump ko ci. Xuus na maratib yépp, dara ump ko ci. Ku dem bañ yóbbu la ci dundug malaaka yi, nga di fa dund ba bi ñu joxee ndigal ci malaaka yi, yow dañ la mbëbëstale waale ca loola. Ndax bu ne kaana minal jinni, ba yàgg mu ne isqaal lil malaki usjudu. Waaw, mais Iblis bokkul ci malaaka yi, lu ko boole ci sujjóot bi ak ndigal li? Mooy kon du jëmmi askan wi ak melo wi, mais garaat bi mooy li ma doon wax léegi, garaat bi. Mais lan moo ko dal? Abba wastakbar. Moo tax al istikbaar rëy. Sëñ Tuubaa loolu lay njëkk a raxas ci xoli murid yi. Murid foo ko fekk day am tawaadoo, te waman tawaadaa lillahi rafaa Allah. Ku wàccee sa bopp ngir jëmmi Yàlla, Yàlla yëkkati la. Kon toogaay bii nu toog na rëmm di déglu, ay dara taxut nu def lii de, déedéet. Boolu añ bi bu ñu ko tegee ci añukaay bi, nit ñi sukk, nu ñuy def? Dañuy raxasu def naan? Dañuy raxasu.
Dañuy raxasu sukk. Boolu añ bi lañ teg, da ngay raxasu sukk. Question bi mooy sukk bi waa kër gi sukk, bool bi la wala li ci bool bi?
Li ci bool bi.
Li ci bool bi. Kon ñi sukkal sëriñ bi, leeru Yàlla gi ci sëriñ bi, mbuutum Yàlla mi sëriñ bi àndal moo waral sunu sukk gi. Kon ñi sukkal bool bi sukkaluñ bool bi, ñam wa ca bool baa leen tax a sukk. Moo tax nun ñiy janoo kaaba gi, kaaba gi taxuñoo sujjóot, parce que kaaba gi forme la, mais fond bi moo tax ñuy sujjóot. Fal yaabudu rabba, rabban mu rabb moo nu tax a jóg de. Mu doog ne haadal bayt, parce que day bañ ñu bool jaxase bool bi ak li ci biir bool bi. Kaaba gay bool bi, mbóot mi ñuy jublu ci kaaba gi mooy ñam wi. Mu ne kon fal yaabudu rabb haadal bayt, na ngeen jaamu borom néeg bi, mais du néeg bi. Kon moom suñ jubluwaay ci sëriñ bi mooy mbóotum Yàlla mi Yàlla sànni ci biir Sëriñ Tuuba, mu nekk ayatun min ayatillahi al kubra, bokk ci ni'matun min ni'matillah. Maam xéewal la ci xéewal Yàlla yi, di kiimaan ci kiimaan Yàlla yi. Yàlla sànniwu ko nag ca naar ya, Yàlla sànniwu ko ca tubaab ya, mbaa ca chinois ya, wala ca indo ya. Nun ñi nga xam ne dañ ñoo xeeb ne nun nooy les pays sous-développés, Yàlla may nu lu gën or, gën pétrole, gën zircon, mooy Serigne Touba. Ñu war ko di dund. Du caageenu dund gi ñu koy dund nii ci àddina te am lu ñàkk ci àddina mooy far sunu bëgg Sëñ Touba ci sunu xol. Sëñ bi day bañ ñu jaawale loolu, moo tax mu naan la laa tashtari dunya bi uxra ya fata man baa nuuram bi du ja fa sa yandam. Ku ci jaay sa leer jënd ko lëndëm rek, su ëllëgee nga rëcc ko. Te àddina mii ak lëndëm la, àddina lëndëm la. Imagine leen bi ma fiy ñëw ab jant laa indaale. Fi mu toll buñ fayoon làmp yi ngeen xam ne àddina lëndëm. Lëndëm googu la Sëñ Tuubaa jàngale. Àddina jant fi fenk rek nga mën a gis sa morom, waaye bu jant soo mbaa nga tàbb ci lën guddig wax set ci nga xam ne àddina lëndëm. Ina sayyana samaa bi sinatil kawaakib. Gis nga nii mu taaralee asamaan ci biddiw yi, bu ko wekki woon, xam nga biddiw yi dañoo mel ne làmp yi rek, ci buñ ko wekki woon ci nga xam ne àddina lëndëm. Lëndëmuk àddina googu nag la ne la bu ko jëndee leeru ëllëg, ndax yow ma tabiyat wujuuhu jooju mooy tax bu ëllëgee leer googee la war a niital ci kaw siraat. Boo ko fa amul rek ci ñi nga xam ne xar kanam yu ñuul ya lañ dajal. Te boo demee ba naan borom xar kanam yu leer yi xool leen nu ndax nu gis fi ñuy jaar, déedéet. Xëy la ar irji'u waraakum faltamisu nuura. Dañoo am fulla, dañ lay wax ne la fii du fii la ñu wutee leer, leer ga fañ ko doon wutee ci àddina ma nga fa, dellu leen. Est-ce que dana yomb? Loolu nag su ñëwee ñàkk a yomb googu muy ñàkk a yomb moo tax waajay taxaw naan yaa laytani kuntu turaba. Yaa laytani kuntu turaba. Waaw, addiyam ji Matar dajaleel ma ko, soo noppee joxal ma ko imam bi, ne ko na seet ci koñ bi ku ko fi yittewoo mu jox ko ko, dégg nga. Sant Yàlla rek. Boo gisee lu mel nii, boo gisee fu nu waxtaanee ci sëriñ bi ñu dinu jox addiyee, ñu koy joxewaat addiyee, damay bëgg ñiy déglu xam ne ñiy laaj addiyee ñoom sañ nañ ko, ñi ma koy jox sañ nañu ko. Waaye man it li tax may def lii mooy damay bëgg ñiy joxe mbaa ña nga xam ne dañoo yor xel yu ñaaw te di ca liggéey, ñu xam ne kàddu gi may wax jaayuma ko, dama koy wax ngir jëmmi Yàlla. Mel ni ñim naan wa yut'amuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Loolu walaa bal na même ca xaqiqa. Boo ko joxee ba noppi nag, innama nut'imukum, ab imaam a nga ne sax jox ko imaam be, imaam ndaraw mais innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jasaan wala sukura. Ñi joxe lañ joxe dañ ko joxe ngir Yàlla. Wa yut'imuuna taama ala xubbihi miskinan, dañoo fekk ku ñàkk jox ko, wa yatiman wala jirim, wa asiran wala ab détenu de guerre boo xam dañ koo libéré mu jógee ci kaso bi te amul lu mu jëfandikoo. Dañoo wax ne ñetti gan yooyu yëpp Seydina Ali moo leen amoon. Ñi ay détenu de guerre lañ, ñu libéré leen, ñuy dox guddi Dal ci kër Seydina Alin, fekk mu yekk reer bay waaj a reer. Ñu ne ñun de ay détenu lañ, ñu tijji ñu ci kaso yi, ñu génn te amuñu luñ lekk, ñu doon yalwaan. Seydina Alin ne Sayyidatuna Fatima jox leen reer bi, ñu reer. Waaw, ñu dem bay waaj a ndékki ci ëllëg si, miskin yi ñëw ne nun de amuñu luñ lekk, mun a jox leen ndékki bi. Ñu demaat bay waaj a añ, ay jirim ñëw ne kër ga dara néew fa, sunuy wajur daa faatu, mun a jox leen añ bi. Jëf ja nag rëy ca Yàlla. Yàlla ne yonent bi nag am na gaa yoo xam ne dañuy joxe ñam de, wa yut'imuna taama ala xubbihi miskinan, mooy ñu ñàkk ña, wa yatiman ñooy jirim ya, wa asiran mooy détenu ya. Waaye dafa ne innama nut'imukum li wajhillah. Waaye ñoom biñ joxe ba pare soxlawuñu sax ñooñu jógewaat fa ca mbooloo ma dellu naan diwa baax, dañu koo def ngir Yàlla. Laa nuridu minkum jasaan wala shukura. Kii def bu Yàlla taxee, su defee ci main droite, main gauche bi waru koo nettali. Bu ko main gauche bi nettalee rek, li nga doon def bëggaat nga ci leneen. Waaye bu fekkee li ngay def Yàllaa tax, yow soxla woo ci après jaajëfi nit ki. Même bu waaja pare woon daggal law saaga sax, jërëjëf nga koy ndax yow Yàllaa tax nga def jëf jooju. Dama mas dawal sama oto rek, benn borom sareet laal ma sama oto, ma mer. Bi ma meree attaqué ko, ma bàyyi ko mu dem. Ma gis ne attaqué bi ma ko attaqué dama ko néewal doole, te néewal doole gi benn dana gis ne xëy na borom oto bi moo ma ëpp ab xame wala moo ma ëpp doole wala jaay na ma daraja. Bi mu demee ma yedd sama bopp, ma ne kii mbaadu Mbakke ji ma sant laa ko jaay, wala ma jaay ko ab juddu, wala ma di ko jaay kàttan. Dama koo dabaat, dama koo dab, yëkkati xaalis jox kenn ci taalibe bi, ne ko joxal ma ko, ne ko na ma balaq. Ndax doomu aadama léegi-léegi ci di benn laps de temps rek, benn laxsa rek nga jaayu. Waaw, xam nga jaayu, nit dana mën a tëgg tama, ñu yóbbu ko ci fu muy tëggee tama ba yàgg muy jaayu ci tama gi. Aha, mbaa nga gis ku mën a xalam ba jaayu ci xalam nga. Waaw, moo tax léegi-léegi Yàlla mën na laa yekkal dara, nga jaayu ko ci kaw jaam ñi. Ba ma ko defee sama digg ak sama borom laa toogaat seet ko, ma ne Yàlla mënoon na maa def may kii yor sareet bi, mu def kii yor sareet bi. Waaw kay, ma waaw. Waaw, booba dañuy seeti genn kilifa, ay xale wàcc école, naaj wi tàng, ñu arrêté ma, ma bañ a taxaw. Ba mu yàgg ma ne ko ñii est-ce que bu ma leen yóbbaale ba léegi Yàlla du ma ko laaj. Waaw, ma daal di freiné. Bi ma freiné, ñoom néewuma leen yéeg leen, ñoom ñoo yéegal seen bopp. Dama freiné rek ñu yéeg. Bi ñu wàcc sax tàgguñ ma, ndax mooy pick-up bi laa yoroon booba, pick-up bu mag bi maa doon dawal booba ànd ak sëñ Fallou bi, ñu doon seeti sancub sëñ Souman Mbacké. Xale yi xam naa wàcc nañ tolloog jàkkay sëñ Cheikh, te xam naa romb naa bay waaj a yegg ca rond point boobee ca kaw a kaw ca péage ba. Maam ba ma fay waaj a yegg ñoom ci lañ wàcc. Kon xam nga loolu bu ñu ko bëggoon a dox dana metti ci ñoom. Bi ma leen rombee dem rek, sama conscience munta tranquille, ndax Yàlla yonent bi dafay jàngale ne suñ boroom dafa jël ñi mu jox nattoo leen ñi ñàkk. Fi mu toll ñi am dara, ñi ñàkk ñooy seeni nattu. Waaye ñi ñàkk tamit dafa waxoon ne lawla du'aul fuqara la halaka al aghniya. Waaw, dañuy alku. Waaye mu ne lawla adlul umara la akala baadu naasi baad. Bu dul woon ak maandu teg attekat yeeg kilifa yi, nit ñi dañuy lekkante ci seen biir. La loi de la jungle mooy am, moo tax ñuy tëral charia.
Bi ma leen rombee rek, maa ngi wax ak sëñ Fallou, waaye da ngay mel ni ku tiitaru daal, te man tiitaru laa bëggut, man bëgguma tiitaru. Ci laa freiné. Ñoom it bi ñu freiné xam nañ ne kii yaatal na xolam ci ñu yéeg. Ñoom ñu daal di yéeg, ñoom ñëpp mat nañ ay juróom-ñetti xale, ñoom ñëpp ñu yéeg. Bi ma demee xam naa ba mu yoon wi xat te ñu yegg ñoom fañ bëgg a wàcc, ñoom it ñu am teggi ne bañ maa fëgg, ñu daal di cëppeelu rek dem seen yoon. Ma ne ko gis nga ko, yéeg nañu, waaye bi ñu wàcc waxuñu jaajëf. Waaye nag ma tegal ko ci nag ne ko innama nut'imukum li wajhillaahi la nuridu minkum jasaan wala shukura. Boo doon xaar merci da ngay taxaw naa ah fi ngeen jëm, non non, waaye comme man dama leen a bàyyi ak ginnaaw gi rek ba fu leen neex ñu wàcc. Loolu man lu naturel la ci man, noonu la ma Yàlla dimbalee. Man su may daw maag sama sofoo sax ñu romb ko paan. Fan yee ñu ngi jógee Ngumba rek romb alu Dakar lañ ko xawma, waa ji paan ci àll bi. Ma droité, ma ne sóoro wàccal, comme yow am mécanicien nga jéem ci dara. Fa lañ nekk ak ñoom ba chauffeur bi tële ci. Après ñu gis ne xëy na mënuñ ci dara, def nañ li ñu war a def. Waaw, ñu daal di avancé. Kon lii boo gisee ñu di ko wax, dañuy jàngale rek ne dëgg dëgg grandeur mooy ab murit, moo di ak murit. Grandeur mooy l'islam. Beauté bi ne ci l'islam nekkul fenn. L'islam lépp beauté la, l'islam lépp générosité la. Loolu moo di murit. Yërmande ji nag moo war di daw ci biir dëkk bi. Ijaal salaamatan tadumu ya salaam. Waaw, li walil ayaali. Jàmm jooju nga xam ne Yàlla da koo defal, yemu ci waaye da koo defalaale njaboot gi. Jàmm jooju nag moo war di daw nun ci suñ biir. Murit bu nekk ak moroomam, jàmm ji ak dal gi ak woyof gi ak nangu ndigal gi ak nite gi. Xam nga ne buñ demee ba fii yenn xale di am bopp yu woyof ba gaa yi di leen indil ay pëf ñu koy tox, te Sëñ Tuubaa jox la ay drogue yu yéeme, alxamariyatul ilahiya, mooy xasida yi da ngay ciy naan ba màndi na tat te doo tox, doo xam lu sàngara saf, doo xam lu yàmbaa saf. Sa gaa yooyu dóor yox ñan la nante yooyu, fu ngeen jëm, kaay leen laa wax, nante yooyu yolliku laa ñu ma doon ah. Waaw, ñu farlu. Ah, ku jug rek dama naan nante nga de. Xam nga wala fi dañ daa boo suyee yenn garab yi ñu naan ko xam dara day jug de. Waaw, kon nag nu farlu. Jubluwaay bi rek mooy nun ñëpp nu xam li Serigne Touba sancee dëkk bi te bëgg ko ci njaboot gi, te mooy ñoom ay orientation yu baax rek ak tegu siraatal mustaqim. Maa ngi nuyu waa daara ji, Naylul Maram, nuyu wayjuur yi, nuyu dëkkandoo yi. Damay wax ne ñi dëkk Touba maa ci gën a baax ay dëkkandoo. Ñooñ xaqiiqa kat dañuy wax ni sama sëriñ a gën ci sëriñ si, nekkul bakkaar ci waa xaqiiqa. Mi ngi mel ne rek waa ji ne sama jabar a dàq ci jabar yi. Waaw, kooku nangul nañ ko ñooñ xaqiiqa. Sama sëriñ a fi raw, sama sëriñ a gën, kooku waa xaqiiqa nangu nañ ko. Mook waa ji taxaw ne sama soxnaa fi dàq togg ñoo yam, dañ ko koy nangul. Waaye man it da ngeen ma nangul kon ma ne maa fi gën ay dëkkandoo, te yonent bi nee na aljaaru xabla daar, dëkkandoo balaa kër. Baax naay dëkkandoo, yaatu naay dëkkandoo, yarule naa ay dëkkandoo, yiwle naa ay dëkkandoo, waaye muritele naa ay dëkkandoo. Yaru nañ, baax nañ, lewet nañu, mën nañoo jëflanteeg ku ne. Ku dëkk ak ñoom te mënoo jëflanteeg ñoom, yaa sikk. Ndax seen doole ak seen alal, bu màggal jotee dañuy tëj seen kër yi ne ci sama waañ wi, seen génn seen néeg yi jox ko gan ñi, génn seen kër yi jox ko gan ñi. Loolu xam naa ne defaluñ ma ko, waaye Sëñ Tuubaa mi ñu sant la Yàlla lañ ko defal. Ndax booy leb da ngay seet ko am pay. Waaw, ñun dañoo lomp. Waaye Sëñ Tuubaa mi ñu àndal moom am na pay te du jeexle dara, du jeexle dara.
Kon nag maa ngi leen di sant. Lii defoon ngeen ko daaw, defaat ko ren, waaye gis ngeen ne am nag yokkute. Li ko waral mooy buñ fi daje woon mu am ay folklore, ami caaxaan, am wax yoo xam ne du waxi dara, munoo fee tabax conscience benn doomu aadama. Suñu fi jógee, kenn ku nekk li nga fi def ci ay waxtu moom ngay njëkk a réccu sa àddina, parce que temps dafa cher. Parce que koo gis mu déplacé wu ñëw rek, am na lu mu bàyyi pour ñëw. Kon ki bàyyi dara pour ñëw, su ñëwee bu fi fekkee lu koy jariñ, ndax ad'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawisati al hasana jooju moo tax. Waaye nag yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa li rasuli isa daakum lima yuxyikum. Kon lii ñu woo nit ñi, dañoo ñëw seen xol di ci dund, ñu di ci transcender, di xam ne ñoom lii ñu fiy dégg wala li ñu fiy jàngat, lu mel ni li sëñ Xaadim doon waxtaane, wala sëriñ Fallu wala sëriñ Mam Moor wala gaa yu baax yi, kenn ku ci ne li mu fi waxtaan ci xam-xam ak murit yeeg xasida yi ñu fi yëkkati, murit bu fi toog te sa xol tooyu ci, yégalu la benn échelon, nga xam ne yow jugee nga ci martaba bi jàll ci beneen martaba, war ngaa seetaat sa bopp. Kon nag nu farlu bu baax a baax. Sant naa kuréelu xasida yépp ak ñi fi teew ñépp, te jëmmi Sëñ Tuubaa rekk tax ñu ñëw fi. Bu doon jaam su tuuti si ay dara Mbàkke jërulul kenn di déplacé, waaye yéen ñi fi ñëw ñëpp, bëgg Yàlla ak yonent ak Sëriñ Tuubaa moo leen fi indi. Yàlla moom munu bëgg ak yonent ak Sëriñ Tuubaa, ñoom am nañu ak pay te ñeme wunu bor. Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla na leen Yàlla taxawu, Yàlla na leen Yàlla barkeel, Yàlla na leen Yàlla wërsëgal, Yàlla na leen Yàlla aar, Yàlla na leen Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla barkeel ndaw ñëpp te jox leen xéewal yu yaatu, wërsëg wu yaatu, ba ngeen bokk ci milliardaires yi Serigne Touba yi, ba ngeen bokk ci ñi nga xam ne yan yi seen ndey ak seen baay yanu, da ngeen leen ca yenni wuutu leen ca. Yàlla jubal leen ba benn kaccoor du leen nax ba tabbal leen ci am santaare wala mu leen tabbal ci lu Yàlla gërëmul. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.